Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre. Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Di nëbbut ma lay feeñal sax naa bi nga ñëw si biir nit ñi. Caata ngi ne nee naa la kii. Diggante Koutal, Lat Menge, Kawil, Kawicaan. Ba ngay dugg biir Ndiédieng. Fa la mujjee wàcc nag. Ndiédieng la mujjee wàcc.
Ngéejeen bi nekk biir Kaolack.
Ndiédieng bi nekk gannaaw Kaolack. Da nga ñëw ba Pont Noir nga def nii.
Dëgg la.
Mel ni kuy jëm Tanda nga wàcc ñëw Njóobeen Taaleel wàcc.
Ndeysaan.
Foofu la jour bi ko Grand Mbagnick daanee fii. Fa lañ dem ñoom ñaar dem daxante ji.
Ah, ñoom lan lañ fay wuti te ñu.
Te foofu juróomi nag lañ fa tegoon. Grand Mbagnick fa la nekkoon.
Kon
ñu ko daan moom Caatu Wala fa la nekkoon. Ibou Ndiaye Obali fa la nekkoon. Arobas Mbay Mari fa la nekkoon. Jour boobu bëggoon a dabu ji pour fayu. Moo ko yóbbu woon foofu. Xam naa loolu yëgoo ko woon.
Loolu yëgu ma ko woon. Ñëwal nii.
Ndeysaan, taalibe Seex a ngi noonu si biir oto bi.
Ay ca iri demal.
Kooku mooy taalibe Seex, gis nga ko mu ngi noonu.
Ndeysaan, Aliou Seye 2 ngi noonu.
Aliou Seye si biir, Caatu Waalo ngi noonu ndeysaan.
Ndeysaan mbokk yi.
Gis nga ko, kii mooy taalibe Seex. Gis nga ko bi mu fi mujj diggante mag Big Mama la woon moom taalibe Seex.
Ndeysaan.
Mu ñàkk. Ndeysaan. Tey jii mi ngi noonu, Alioune Seye ngi noonu. Nee naa la Alioune Seye mii bëri na ak Moussa Ndoye, bëri na ak Modou Lo.
Moom Aliou Seye.
Bëri na ak en 2000.
Moom Aliou Seye.
Moom Alioune Seye.
Waaw.
Nee naa la bëri na ak Yanda.
Moom Aliou Seye.
Bëri na ak Boy Bawal.
Ndeysaan.
Bëri na ak ndaanaan lu ne.
Ndeysaan.
Waaye kay ki muy bëreel tam laa sàbbee la bukki timis la.
Waaw, moo Borom Thiès kaay.
Nee la guddi guddi Thiès. Waaw, kookoy Modou Anta. Nee naa la Modou xale la boo xam ne ku maaseel jamono da nga koy bàyyi xel.
Maa ngay seen Aliou Seye junior ca biir.
Waaw, Papa Dia mooy sol mayo Real ndeysaan. Ndeysaan mu ngi noonu, Dias Kuro ngi noonu ndeysaan. Gis nga ko mu ngi noonu. Gunaas la dëkk nag, ngeen bàyyi ko xel. Gunaas la dëkk nag, ngeen bàyyi ko xel.
Papa Ndiaye ayca.
Macha Allah. Baye Góor nee na kontaan na ci yow. Ah Baye Góor. Ah ndeysaan ndeysaan. Góor mag maa ngi noonu. Ma ngay góox. Mais jaar li ngay góox may ma ci.
Léegi noonu ndeysaan.
Xanaa exprès la.
Sell la ndox mu sell.
Ndeysaan Gunaas la jóge.
Ndox mi ndoxum lan la?
Ndox mi ndoxum lan la?
Sey Junior.
Ndox mi fu mu jógee?
Eau minérale la, eau minérale.
Eau minérale.
Yow Gunaas nga jóge, ndox mi ma teggee ko ci parax yi.
Alaaji Alioune Seye nuyu nañu. Alaaji Pam men mu sell bi maa ngi lay ziar. Ca la ma ñëwoon rek bëgg lu baax bañ la ko laa ne.
Loolu fan ci wàccaay.
Pare fépp kay.
Ñu gis mbër yi ñu gis mbër yi bu ñu ñëwee ci porte bi dafa am benn changement bu ñuy defal da nga nekk en l'aise, loolu la.
Li ngay def boo ko mënee dara du la gaaw a yëg ci kàttanu Yàlla. Loolu kese la.
Waa Géejawaay, waa Géejawaay.
Mënu ma am pression ci làmb ci kàttanu Yàlla.
Lan lañ mën a xaar le 25?
Incha Allah dina yëngu, dina neex. Incha Allah Yàlla dina may ndam ci kàttanu Yàlla. Bégee rang fu mu dal baax.
Arrêt, arrêt, arrêt.
Pardon, may ma baal ma, baal ma, baal ma, eh.
Kenn kii moom kenn kii kese la.
Def leen ndànk. Règlement bi dani mbër mi moom kenn am droit ak manager. Manager bu ñëwul moom kenn ay dugg. Ok, man maa ngi dem après.
Manager bi new fi.
Na mbër bi rek dugg. Manager bi nekku fi. Na mbër bi rek.
Waaw, mais manager bi nekku fi, ki la war a àndal.
Déedéet, amul keneen. Lu ñu leen wax dafa
Man mbër yi xanaa bokkuñu ne ñun licence bi ñuy fay.
Manager
Modou Lo ñu fay ko cinq personnes. Siteu ñu may leen cinq personnes bu ñu ñëwee te fay 10 000. Mais dañu xalaat.
Ah père. Da koy may benn accompagnateur rek.
Da nga koy waxtaane noonu.
Da koy defal ay lii rek.
Manager bi ñëwul kay dimbali
Seen saal bi tamit dafa ndaw.
Micro bi.
Ah, da ngay dem wala? Ah.
Gane dama la coono ji waaye da lay def dina tara dina.
Maa xaw na licence bi. Yenn combat bu ñu amee ñu may gars yi cinq personnes bu ñu may leen ay benn du ñu leen may benn.
Aliou Seye gi noonu.
Da lay tojal rek.
Mais règlement nañ yemale mbëri.
Garaawul waay ah.
Aliou Seye gi noonu. Band ñaari loxo yi. Ma ngay raxasoo ndox.
Je gère le 25. Incha Allahu taala.
Moom ndam wala.
The zero.
Aliou Seye nga ne the.
The zero boy. Amul problème.
Seye Aliou Seye.
Benn nit ak ñaar nit a ci yem. Le 25.
Ma nga noonu teg na benn laafa bu noir. Ndeysaan am na lu ko sawaay di dey. Am na lu ko Aliou Seye Junior dey ndeysaan. Yor na benn butéel ca loxo ndeyjoor ba. Mu laxas ko benn mbuus mu xonq.
Mais Diaz ku la sañsee?
Man.
Ah. Mais ku la sañsee?
Waaw, waa Jandeer ñoo fi jaar fii dafa
Jandeer Production Armania.
Armania yow.
Armenia la. Catalina mu sell mi.
Seye.